Ndeye Gueye Junior, nuyu naa la.
Buur géwél, sama mag, sama nijaay, sama xarit, fay naa la.
Mais Ndeye Gueye Junior fu mu ne?
Ndeye Gueye Junior a ngi fi di liggéey rek, ànd ak ay magam di liggéey rek, Pape.
Ndeye Gueye, na nga ni daaw ku ne xam nekkoon nga ci ay programme yu am solo.
Waaw.
Ndeye Gueye Junior ren la mu nar ci ay programme?
Waaw, ñu ngi fi ak Papa yu rek, Super Étoile, bëgg def différent ak suñuy mag, liggéey rek moo ñu tax a jóg te ci lañ nekk.
Kon yaa ngi Super Étoile léegi?
Waaw, ñaan nañ Yàlla ne ñun daal, xam nga boo ñu gisee jarul laajte.
Ndeye Gueye, ñi lay dóor ay xeer léeg-léeg, Ndeye Gueye, te saa bu ñu leen dóor ay xeer, Ndeye Gueye nga avancé rek jàpp ñaamuram.
Waaw, xam nga boo nekkee xale, juddoo Grand Yoff, màggee fa, noo def am jom, am courage yu liggéey. Te ñun ay balanta lañu nag, ay làkkat lañu, donc lu nit wax rek dañuy xam ne comprendre, mais dañ koy jéggal.
Ndeye Gueye, noon yi loo leen yóbbante?
Dama leen bëgg ñoom ñëpp.
Da nga bëgg noon yi?
Ñoom ñëpp laa bëgg, comprendre ñu rek, mais ñoom ñëpp laa bëgg. Ku ma ci xam tam di nga xam ki ma doon.
Mais Ndeye Gueye, lu muy xaar pour am jëkkër?
Léegi rek, Yàlla suñu borom lay xaar, mais léegi incha Allah.
Grand dafa am yeneen fecckat yu bees yu génn, ku ci mel ne Ndeye Ndiaye Banaya, keroog taxaw fëgg dënam ne bokk ma ak génération bële ndax maa leen mën, ndax ñooñu màggat nañu, maanaam ñoom Ndeye Gueye Junior, ñoom Ndeye Gueye màggat nañu fi mu ne nii, man Ndeye Ndiaye Banaya maa fi ne.
Waaw, xam nga Yàlla dogal na man ñi may àndal di fecc xaaj bi ñoo ma mag, mais boo xoolee sama yaram, xool sama jëmm, yow xam nga ci dara, xam nga ban année laa juddu. Ba pare ma teel a sopp, teel a dëggal sama bopp, dañ naan man maa leen mag. Mais Ndeye Ndiaye Banaya xale bu mën a fecc la, macha Allah, te du moom kese. Ñoom bébé Khady, ñoom ñëpp, ñoom Khady Zëzël, xale yi dañoo mën a fecc, ñoom Fatou Sarr, macha Allah.
Mais moom moo
Mais xëy na sama jëmm day trompé ñu bari, te yow xam nga ni sama famille ñu ndawuñu.
Mais Ndeye Ndiaye Banaya moo xew, d'accord nga ci loolu?
Yàlla bu mu xewi.
Yàlla mu xew mooy lan, Ndeye Gueye?
Maanaam moom dafa xew, Yàlla bu mu xewi. Xam nga tey li ñu naan booy def dara, ñaanal Yàlla mu sax, c'est très important.
Mais dama gis ne léegi fecc mi dafa bëri ñu ci rax léegi. Ku ci mel ni ñoom Ndeye Si, ay xale yoo xam ne dañu mën a fecc.
Mais kaay Ma wax la, mais dañoo mën a fecc nag, ba bu leen neexee fecc normal. Dañoo mën a fecc de, macha Allah.
Mais yéen seen métier bi da ngeen ko organisé wul quoi, Fama, dama looloo ma métti.
Organiser, ah man de ak ñi may àndal di jouer ñu ngi koy organiser, macha Allah, te aar bi ñu nekk ñun xam nañ ci ku baax, xam nañ ci ku ne, te nit ak ñu ciy teralee lu ne. Métier noble la. Aar bi du loo xam ne da nga koy corxo corxo, te aar dafa doy waar, boo ci boolee lu ci bokkul dafay feeñ. Aar comme football.
Mais Ndeye Gueye daal continue sa route te boole wu ci wax ju bari.
Waaye ay xale lañu nag, foog ñu def ba pare di xool suñu mag ñi, ba pare di leen déglu, ñu ñuy conseil tam ñu leen di déglu, parce que ñoom tam yàquñu ci dara.
Ndeye Gueye, lu tax nangoogul taasu ba tey, génn album wala single, wala mënul taasu?
Lu Yàlla suñu borom dogal ci sama carrière rek, bu ñëwee ma xam ne loolu la ma suñu borom jagleel.
Mais est-ce que essayé nga ko benn yoon?
Non.
Pourquoi? Da nga ko mënul wala?
Waaw, mënuma ko nag.
Mënoo taasu?
Mënuma ko de, mais bu dee suñu borom may na ma expérience, may ma xel que man dama war a taasu, xëy na tam ba tey daf ma dolli rek, ndax sama liggéey moom dama ko bëgg. Li ma naan la danse est ma vie, mooy loolu.
Big Joe sa xarit, gis na ngeen am loolu lu ngeen doon wàcc, Ndeye Gueye, ba mu yàgg gisatuñu loolu. Lan moo xew?
Sànq la ma woo ne mi ngi ñëw, te mi ngi ñëw ci programme bi ni.
Kon diggante Ndeye Gueye Junior, Ndeye Gueye Junior, Ndeye Gueye, y a rien.
Sama yaay jooju, chéri papa Boy Djiné, sama xarit, ki tax ñëpp xam ma, ki tax tey fu ma dem nit ñi ràññee ma, mu dooleel ñu ñun ñëpp nag, dalal ñu, won ñu yoon, teg def ci ñun fulla ak fayda. Léegi bi may ñëw 18 heures ñu ngi wax, mu ne ma maa ngi ñëw seen programme, ma ne ko da nga war a ñëw sàjj parce que fii sa kër la. Moo yaatal ñenn ñi, ñenn ñi yaatal ñu.
Ak li ci nit ñi di wax lépp, jiboo tuñu. Ndeye Gueye Junior bàyyi na Ndeye Gueye léegi, war na ko, ñu ci bari wax yooyu quoi.
Est-ce que du ma ko woo, du ma ko woo Waaw, parce que xamuñu ne xam nga àddina tamit noonu la dëkkee, boo nekkee jiitu noo def nit ñi wax, mais ñun dañuy sant Yàlla ba pare, ay taalibi Serigne Saliou lañ, ndokk foog dara am, mais ñu ngi koy sant Yàlla bu baax.
Doo ñëw ma takk la, Ndeye.
Loolu laay def.